D'informations que nous n'avons pas. Je ne sais pas. Parce que loolu aussi, loolu am
Yow nii état war a garantir yow, garantir yow.
Parce que yow am Brioche Dorée boobu.
Sa journée bi yëpp ngay dem di
Tu as le droit d'acheter ton pain à la Brioche Dorée. Ce droit-là. Parce que chaque citoyen, ta liberté s'arrête là où la mienne commence. Donc loolu l'État garantit ça.
Ça, c'est vrai. C'est très bien, mais c'est bien édifié parce que am na ñoo xamante ni peut-être du ñu ko gisee noonu.
Waaw.
Xëy na pour kaaraange moom Ousmane Sonko la moo tax ñu nekk aux alentours.
Mais Man défendre ma nguur gi, défendre ma force de l'ordre yi.
Moom am na kaaraange moom.
Mais def loo gis lu ne dafa am fu mu commencé.
Mu jógee.
Bi dossier bi jógee contre Adji Sarr, fan la mujjee? Bañ ko convoqué devant le juge pour audition, fan la mujjee? Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Looloo tax amaana gars yi xaw ma dispositif am na ou pas, mais du ci ñàkk.
Li ci kanam raw li ci kanam tuuti dinañ dem tribunal ñu xool.
Looloo tax gars yi jël seen ay matuwaay.
La fa xew, en tout cas.
En tout cas, xodeku balaa ngay
lakkale.
Pape Malick Ndour nee nañu mbir mi duñ ci dellu ginnaaw, ñoom seen bakkan lañ sa def. Bamba Fall moom it tontu na.
Waaw.
Bamba da doon meeting dem.
Waaw.
Voilà.
Voilà, meeting kay.
Ah, mais Bamba tamit jël nga sa yoonu bopp temps yi de.
Kële moom na gérer bakkanu boppam rek. Na bàyyi yeneen bakkan yi.
Man de
Non, meeting bu rëy.
Waaw, Bamba war ngaa meeting bu ko yëg.
Yaa ilaha illa bi bu rëy.
Non, Bamba jël nga sa yoonu bopp nag. Amul benn problème.
Non, kii mooy borom Dakaru.
Bamba Fall, Bamba fépp, Bamba partout, Bamba everywhere, Bamba Medina démb da doon meeting, nee na la xewoon ca Touba du nangu mu xew Dakar. Moom moo ko wax, Bamba Fall.
Non, Bamba Fall daal.
Nee na la xew woon foofee nga xam ne moo di Touba, xel xalaatul ñu koy nangu fii ci diwaanu Dakar. Du samay kàddu ba tey de. Le temps mooy daan na si ñëw. Sonko nee na nag bi cette fois-ci damay dem tribunal, moom damay wuy ji.
Tey la tey, suba la nettali.
Waaw, man damay wuy ji. Football bi tey jii sa tribunal la, samay supporter nañu ñëw. Yéen kaay bi daal di dikk ci beneen. Nee nañu nag tey jii 16 février 1994 ñuy fàttaliku takk der yi nga xam ne ñoom ñoo fi faatu woon il y a 29 ans.
Ndeysaan.
Waaw, ay takk der, ay manifestation yu nga xam ne amoon na fi, am ñu nga xam ne ni jot nañ ci ñàkk seen bakken, mu di lu doy waar. Ah, yéen kaay bi ne mi ngi noonu, dossier la bu nga xam ne ni mi ngi ci table ji ba léegi. L'Observateur daal di si dikk, nee na ne yëngu-yëngal dañ koy faral di nemmeeku saa bu ñu dëgmalee ay élection, ndax deux mille diggante 2023 daal fii ñu toll nii, sagar fii la gën a xeeñee que 2011 woon. Nañ ci bàyyi xel. Donc lu nekk xaj na ci. Ousmane Sonko nee nañ fi mu nekk nii mooy li nga doon wax sànq.
Voilà.
En mode surveillance.
Qui fait débat.
Mu nekk nii gis nañ que la colère de ses partisans et les explications de la police, procès en diffamation, jour de vérité. Takk der yi nga xam ne moom la ñuy andi ci cité kër góor gi, yooyu yëpp andi nañ ci ay leeral, ndax nag lu mu ci manti doon, sécurité Ousmane Sonko sax ni ab citoyen sénégalais, nguur gi tam daf ko war a garantir. Loolu moom am na. L'info kaay daal dina, l'info yéene kaay daal dina si dikk ne procès bi tey jii la, Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, layoo gi ku si nekk andi say preuve. En tout cas foofu la ñu dikk. Direct News nag sampaw laaj bu am solo. Nee na Ousmane Sonko baa di nga génne ci procès bi, baa di nga ci am ndam, ndax nag procès bi kat ndama ngi si, gàccee ngi ci. Bu ñu fàttali ko, Mame Mbaye Niang moo ko ñëwoon procès diffamation contre tas yéenekaay bii di Laas. Loolu mars 2020 la woon.
Waaw.
Fàtte xaju fi. Directeur de publication bi Thierno Talla ak ñaar ci ay collaborateur am, ñu teg leen 6 weer ni ay daan sursis. Te 6 weer bu ñu ko tegoon Ousmane Sonko tey jii, xanaa candidature am kon pare na ca voilà. 6 mois plus 10 millions yu nga xam ne nii mu ngoog lañ leen laajoon ci diffamation. Yaa ma tuumaal, li nga wax amul.
C'est que Mame Mbaye, problème bi 6 mois bi la sursis.
Andi woo ay preuve. Moom laa lay wax, 6 mois, 6 weer.
Problème bi nekk.
Mais ma foog ni comme moom Sonko fekkee na 2020 li dal journal bi di Laas, xëy na moom bu yëkkati ay kàddu jubal ko ci
Affaire bi foofu la.
Am na ci lu ko neex.
Acquisition gu toll noonu, xëy na am na ci lu Laas amuloon.
Waaw, accusation yooyu peut-être moom xëy na am na lu mu ci téye. Lépp dina tey téye naan téyewul.
Non, moom ci internet.
Ci li nit ñi wax.
Ci Snapchat.
Wala li mu wax.
Wala na nga ngeen ko kii.
Simon.
Yeneen daal ci internet bi la ko
De toute façon ci internet ci internet la wala yor na document yi wala lu mu ci manti doon.
De toute façon, internet
Tey bu demee tribunal dina andi preuve.
Internet, c'est une source documentaire, hein.
Mais procès bi tey looloo ko tax a jóg.
Mais nag c'est selon les preuves qu'il sera peut-être jugé.
Sonko doy
Moo tax ma wax la loolu.
Waaw.
Indi dossier yi.
Xanaa Sonko moom du dem tribunal si non dama juum. Non, am na ay preuve te ni mu waxee ni dalay wóor ne nee na am na ay preuve. Ay avocat bu demee nañ teg ci table ji preuve yi.
Bu amul preuve.
Mais xam nga importance su mbir mi, Mame Mbaye Niang mu ne Sonko, s'il amène une preuve, il se porte prisonnier.
Moom Mame Mbaye Niang.
Ñibbi këram.
Waaw, du ñibbi këram.
S'il n'emmène pas une preuve.
Si Sonko amène une preuve, il se porte prisonnier.
Ah oui.
Sama turandoo bi dafa dëgër fi.
Ah, loolu la wax de. Ah.
Mame Mbaye Niang dafa dëgër.
Waaw.
Ala accu lay woote moom saa su ne. Mame Mbaye Niang.
6 mois yooyu nit ñi di ragal, ça dépendra de ki yëkkati propos fi mu ko teg.
En tout cas, Mame Mbaye Niang mi ngi tribunal.
Ci waxtu bi ñuy waxtaan.
Moo ngi toog di xaar.
Billaay, ci jaaykatu café bi. Am na jaaykatu café.
Mi ngi sa wet ga di naan café.
Non, di naan café. Ak kii beñe. Mi ngi tribunal de.
Xalif général kullu murid fu mu nekk nii fii réew mi toll. Maanu la woote.
Oh.
Dugg xëlwa, jàpp njàmburam 33 fan du génn. Lëlu na.
Ni moom ku mu dawul sa yaram, sa yaram dootul daw.
Kilifa diine nag bu lëloo, am na liggéey bu muy def. Kilifa diine bu lëloo rek, am na sujet bu ko ñor boo xam ne moo ko tax a lëlu.
Ndeysaan.
Te bés bu génnee, ñun dinañ xam lan moo taxoon mu lëlu.
Ah.
33 fan dana ko lëlu.
33.
Sëñ Tuba rek.
33 jours yu nga xam ne nii daf koy lëlu.
Sëñ Tuba rek.
Du gulet ah. Du gulet, xanaa contexte bi la. Te comme li ma mbay wax tamit, sunu kilifa yi saa yu ñu jëlee décision yooyu, retiré wu di ñaan.
Am na lu tax.
Voilà, am na yeneen xeetu liggéey yoo xam ne ñu ngi koy def.
Dañ koy def.
Waaw, donc loolu sant Yàlla la.
Enquête yéen kaay ne présidentielle 2024, Khalifa Sall mi ngi wër yoonam.
Dox.
Te dafa mel ni gis na yoonam fu mu nekk nii pour 2024.
Dox.
Yéen kaay bi daal di si patron taxawu Dakar, moom lenge bi ñu ko joxoon ngir mu jiite conférence des leaders bi Yewwi Askan Wi, nee na leen maa manoon mënatuma. Dénkaane ko wóolu wóolu woon ngeen ma, jox ngeen ma, wax fa dëgg neex Yàlla, dama nekk ci yoon.
Ah oui.
Te yoon bi ma nekk nii àndul ak dara. Lenge yaa ngi nii am.
Moom mi ngi woon tournée internationale, je crois.
Ndeysaan.
Jox na leen seeni lenge.
Aujourd'hui,
Mi ngi ci tournée de.
Non, Ñibbisi na, mi ngi.
Taxawu Sénégal. Ñibbisi na, mi ngi tournée.
Mi ngi Sénégal.
Mottali yéene yi la woote, n'est-ce pas?
Mottali yéene.
Ah, moom mi ngi mottali ay yéeneen.
C'est que conférence des leaders, je crois savoir que c'est une présidence tournante.
Waaw, day tourné.
Khalifa nee na yéen a liggéeyul, waaye man maa ngi liggéey.
Waaw.
Moom daal delloo leen seen i lenge. Léegi ñoom ñu ne naka nag jaajëf, am nga sunu ngërëm, am nga sunu ñaan. Ñu ne jël nañ Habib Sy daal di koy teg ci bopp ba, n'est-ce pas? Moom la ñu fa teg.
Oui.
Jeexaleex avant ñuy dem, avant ñuy jeexal dañuy dem réew mi yi nga xam ne moom nekk dañoo maanu ci réew mi.
Waaw, ndeysaan.
Réew mi ndax fi mu toll boo waxee xarab la.
Ndeysaan.
Ah, kilifa di dañ leen yàgg wekk. Source a ñëw ci li nga xam ne ku ko gis tey sa yaram daw. Muy ndem si Yàlla si kenn doy bi ñu bëri amuñu ko woon. Ay bés bi ñu nekk génn nii rek, demoon na sa ministère des sports, ma jàllul, ñaanul, sarax li mu moom la doon laaj ay primam moo gagné ndàmpaay bu nga xam ne dañ ko waroon Kenn joxu ko ko.
Médaille, médaille.
Feebar ba nga xam ne kenn jàppale ko, mu dem di laaj xaalisam. Semaine bi ñu génne rek, quelques semaines laata muy faatu, mu dem dañ ko dàq. Ay yéene kay day wax de, dañ ko dàq sa ministère ba loolu dem di laaj, dañ ko dàq.
Son ministre de tutelle.
Bi mu faatoo, ministère ba def délégation dem di jaale ji.
Jox benn 1 million.
Dem joxe enveloppe bu 1 million. Te ba mu demee di laaj xaalisam, dañ ko dàq.
benn Cundum cundum.
Lii nag ku ci jàngul dootoo jàngati ba faw.
Non, xam nga sax lii, est-ce que ministre bi benn yëg na ko? Mooy dàq bi, waxuma.
Parce que bi mu ñëwee, ñi mu fekkoon foofu xam nañ ne sax moom mooy kenn.
Waaw, loolu benn la, mais beneen bi, xam nga, dans cette histoire, ministère bu fa nekkoon traversé toute cette période aussi, mais moom mooy coolu, parce que mënoo am une ancienne gloire comme Ken Ndoye ak la mu daj lépp, daw na mu mettee, tëb na mu mettee, condition ya mu doon voyager, mu boole lépp, tey yëkkati drapeau Sénégal, mu toll
Ken Ndoye.
Saa bu demee andi ndam.
foo xamante ne nii fu mu demee indi ndam. Mais sa waay, li gën a jekk mooy xanaa prime yi nga xamante ne nii tekkiwul dara, da ngeen koy maye chaque jour, ngeen mën ko jël jox ko doomu aadama.
Merci beaucoup. Merci, merci Mambay Ndiaye. Merci beaucoup Mamadou Fofana. Lii, ce sont des rappels yi nga xamante ni mënul ñàkk. Il est 8 heures, kon nag il faut qu'on fasse place au journal ci kàllaamay Kocc.
Ay mu ngoog la ca gën a fës, mënees nañu ko door ak nag procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Tey jii ña nga joxante dig daje sa tribunal correctionnel bu Dakar. Njiital Pastef si fàttali la ñu kaa toppee te Mame Mbaye Niang daal di ko koy toppee, clamé ko moo def yëkkati ay kàddu teg ko ci teram te nee na loolee dara mu ci dañuñ layoon ak tey jii sa tribunal bu Dakar. Mouvement kaddu mag ñi ñoom nag, wala kaddu, waaw, kaddu mag ñi ñoom ci boppam ñu ngay daan xaaf ne nañ fi réew mi tollu daal, ku ci maanu dafa fekk rek xamu ëllëg lu mu manti doon. Mouvement ba ñu ngay sàkku ak dal, sàkku ak dal, rawatina ci responsable politique yi ñu am benn sens de responsabilité ci li nga xam ne rek mooy seen i kàddu, seen doxalin jëmale ko ci askan wi, seen njiit Mamadou Ba. Ay kàddoom dinañ ko teewlu ci biir jotaay xibaar. Pastef ba tey seen i kàddu, rawatina coordonnateur ba di Serigne Assane Mbacké ak 10 ca manifestant ya nga xam ne ñoo nekkoon foofee sa Mbacké Daaru Xuddu, dañ leen téyandi ca kaso ba. Décision la bu nga xam ne mi ngi bawoo ci procureur de la République bi Diourbel. 5 ci ay mineur bokk na ca ñeent ci ay élèves, jàpp leen dañu leen mujjee bàyyi. 50 ñeneen ñu nga xam ne nii dañu am retour de parquet. Audition yi mu ngay wëy ca Linguère. Askan way yeewoo sa Mbulla Daara nee nañu yoon woowee ci boppam dafa jagati, yaramu màggat la, foo ca laal day metti. Oto bu sa dem aller retour ba jàppal nekkoon sa mécanicien ba ngay wutali. La leen li leen metti moo di am ñu benn collège d'enseignement moyen. Ay boolu jàmbat la bu ñu betti ci biñ doon jëmmaal gàmmu ko Mbullo. Daañ ci dikkaat si bi la jotaay xibaar. Tàggat yaram dañ ci ànd ak Pape Mante Mbub li yéen kaay xëy dëxëñ ñu ànd Seex Mantulaay ci bundooy ngeen taaxir lu ñu xuus si faram fàcce gi.